Ci Lac de Guiers 2, ku gis Lac di nga gis dof. Ñu nekkandoo xale, màggandoo, seq lu ne nag, seq teraanga bu ne. Ba tax na Yàlla suñu borom bu dogalee lu mel ni bis bi, yaakaar naa ba mu dalee bëri, ku ne xam ne digganteem Lac de Guiers, Khadim Diallo, Mansour Diop, Babacar Diallo, Batika Nees, ba ni ñuy jàllee ci Yékini Junior, Tapha Tine, Issa Pouye ba Tapha Gueye, yaakaar naa ñun ñoo ko ànd ak moom. Mooy ku am kóllëre, muy ku respecté nit, ku mën a jox cëram nit. Ndax boo xoolee bi ngeen di dugg si ñun ñu ngi jógewaat stade, dem nañ stade ba ñëw. Lac de Guiers tey dafa teel a dugg.
Lu tax mu toll nii sax?
Ah, xëy na làmb ji moo ko jaral rek. Nit bu la dara jaralee da ngay farlu. Xëy na sax moo ñu soññ ne ñu jug leen ñu dem stade. Waaw, loolu daal tey noonu lañ dem ba pare nag di ñaanal ndam.
Ok, mais léegi yaa ngi wax sànq sa biir wax, da ngeen yokk am xaw ma bokk na suñu bokk par exemple si préparation mystique, bokk na suñu ko yokk. Nan ngeen ko préparé, nan ngeen ko waajalee seen mbir?
Lac de Guiers mooy li ma lay wax rek, moom li muy waaj du bàyyi dara. Lac de Guiers li mu jiital àdduna yëpp xam nañ muy géej gi. Li ci topp nag mooy ñaan, dafa bokk ci làmb. Heure bu ci tollee lam ci war yëpp da koy def, comme ni mu def yeneen combat yi la defaat. Waaye combat yi boo gisee Lac de Guiers dana tey la ñu war a jox suñu indépendance. Moo tax tey jii ku dugg, ku fekkee départ bi di nga xam ne fekk nga lu yéeme te ci kanam tuuti rawali ba di ngeen gis.
Maanaam loo boo foofu?
Dem daan Eumeu Sène lañ bëgg ci kàttanu Yàlla. Ci kàttanu Yàlla dem daan Eumeu Sène ñibbi si lañ bëgg. Lac de Guiers da ko soxla. Te dafa soxla combat bi lool. Ku gis kanamam, gis jëmmam, gis ni gars yi waajee, nga xam ne dafa soxla combat.
Lu tax ne la ko soxla? Lu tax? Lan moo nekk derrière? Dafa am yéen bu diis?
Déet, Eumeu dañoo daje tey la suñ troisième combat, àdduna yëpp a ngi koy gis. Jëkk nañoo daje bëre bëre bu rëy, ñu dajawaat duñ ci yegg ndax àdduna yëpp siise nañ. Kon bii lañu war a leeralee kay, kooku dañ ko war a jaral. Te Lac de Guiers ku ne xam ne ne tey combat bi combat am la, da ko war a jaral, combat boppam la.
Tey famille ay mbokk Lac de Guiers tey bu bés bu tollee fii tey comportement bi nan lay demee? Day am benn pression seen biir? Nan ngeen di yéen seen comportement nan lay demee?
Non, Lat xam nañ ko ndax moom li ñuy jiitu mooy làmb internet, ñaan lu fonk say waajur, te ñu ngi ci moom. Moo tax buy dem ñun li ñu xamoon rek la ñuy wax, dina dem teg ci kàttanu Yàlla, dina bëre, dina def li mu war a def yëpp. Moo tax duñ dikkee dara, dañuy xañ na nag dina metti ñaar ñàkk nelaw beeg ñetti fan yeeg kër kër.
Non, nelawul 3 fan yi.
Déet, du moom, ñun.
Yéen.
Ñun.
Lu tax nelaw leen?
Non, ñun bu Lac de Guiers amee combat mënuñoo nelaw.
Pression la wala?
Déedéet, dañ koo tàmm. Dañ koo tàmm ngir bëgg ko rek. Nii lay sonnee si ñun. Lac de Guiers bu fekkoon si ñun ñii dajeeg moom kenn am ci bis nii lay def. Kon bu amee bisam nii rek lañ koy mën a defal. Te dañ koy ñaan Yàlla suñu borom may ko ndam te suturaal ko, may ko ndam te suturaal ko, talafal ko cat. Yéen nag ñu ngi leen di sant, xam naa ne da ngeen a ñi fi ngeen ñëwee moo baax, waaye ñu ngi leen di joxaat herbe buñ daanee. Waaw, ñu ñëwaat rek ñun dof la bu sëñ Abdou Karim Mbacke jaye ngeen ko xam ne xaritu Lac de Guiers de doomu ndeyam léppam, waaye ñu ngi leen di xaar ñun ñi ci biir kër gi.
Gis nañ ngeen tëj koñ bi tamit def barricade, lan ngeen di ragal wala dafa am?
Non, loolu ku xam Lac de Guiers 2 wala sax ku xam mbëru Sénégal ku ci am combat ay tegtal la tëjal sa koñ, loolu yàgg na fi. Ñun ñoo gën a néew ni ñuy tëjee koñ, ndax am na yeneen koñ yoo xam ne boo ñëwee doo dugg. Ñun suñu koñ dañ koy tëj pour baare tuuti rek liggéey, ah, après mu jeex, ndax suñu dëkkandoo yi ñun ak ñoo ma far.